Ñoom maam Gumba Farima Amar, naar bu sant Amar rek. Li ci des su ne ba dugg ci waxtaan ba mu xóot, su boobaa nag ci la ko histoire bi mën a relater. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal ay jarbaatam, ñoom soxna Kala Mbay, ñoom soxna Daba Mbay, di leen ñaanal baax. Wéetal sëñ Babacar Sy Mansour Balxaw mi la muy xalif général, moom sëñ bi wéetal na ko lool ndax dafa doonoon ab xaritam.
Dëgg la.
Dafa doonoon waxtandoom. Nee nañu ba nu mujjee wax ak moom ne ko lu ñuy togg tey, dafa ne ñaay na ñuy togg. Am na nag ñoo xam ne doonoo ne maanaam Dafa waaw, dafa maanaam dafa baaxoon, dafa ëmbaloon, dafa reelu woon.
Misaal.
Waaye mi ngi doon wax boppam de. Ñaay la wax ne rey leen ko. Ñaay da ngay dégg naan fan la ñaay wa dee, lu ne bërëb sàngam. Ñaay su dee rek ñëpp daje. Sofia Diatta, Yàlla boo gaaw a yëkkati say mbokk, Yàlla boo gaaw a dajale say mbokk.
Amiin.
Déggoo ma de.
Amiin.
Wax dana day xóot te day sori. Yàlla boo gaaw a yëkkati say mbokk, Yàlla boo gaaw a dajale say mbokk. Waaw, kooku moom lay ñaan, di la ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Ayca waa papa.
Di la ko ñaanal bu baax a baax, di ko ñaanal képp koo xam ne mi ngi ci réew mi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale sëñ bi nga xam ne moom la suñu borom def tey, Yàlla def mu dem ba fekk maamam ja. Ndax caat la. Moom mi.
Waaye caatu Serigne Babacar.
Mooy caat bu góor. Mooy caat bu góor.
Waaw, bu góor bi.
Waaw, mooy caat bu góor bi. Te am caat lépp dafa daan daje ci moom. Lépp dafa daan daje ci am caat. Kon maa ngi koy ñaanal bopp fa mu dem tey tëdd ca ginnaaw magam ja, mu uufal ko ko.
Al Maktoum.
Yàlla na ko fa Yàlla fekk ak ay xéwal, ay tool yi àjjanaam.
Allahumma amiin.
Yàlla na boole di ko jaale bu baax sëñ Babacar Sy Balko, di ko jaale Aji Daba Ndiaye, mooy yaayu Moulay ak Maodo. Di leen ko jaale ñoom ñëpp, ndax xam nga tamit ñooñu dañoo bokk ca Tiwaawan. Moom Aji Daba Ndiaye day kenn, dafa bëgg, dafa bëgg, dafa bëgg sëñ Babacar Sy Mansour Balko bi, da koo bëgg lool, sopp ko. Moom léppam Tiwaawan la, léppam Tiwaawan la. Ña nga bokkee ca Afe Jolof, ca soxna Sofiyatu Aram Bonko ñang, foofu nan bokkee moom Aji Daba Ndiaye, la mère de Moulay, Moulay bu Sandaga, maa ngi la koy jaale baax, ndax bëgg dem dong nga jóge Tiwaawan. Maodo maa ngi la koy jaale, maa ngi koy jaale soxna Ami Dafe, di ko jaale tamit soxna Sophie Ndiaye, mooy waa Wakaam la. Fàttewuma kenn, fàttewuma fàtte. Waa kër gi ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal baax. Di nuyu nag waa Kédougou, di nuyu bu baax, di nuyu baax Baye Sam.
Waaw, bu ñu jógee Tivaouane nañ dugg Thiénaba, comme ça ñu mën a.
Ki nga xam ne mooy sama doom ja nga xam ne moom moo nekk Kédougou, di ñaan suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, yokk ak mënam, muy sëñ Saliou Mar, maa ngi koy ñaanal baax, ak ñoom sëñ Abdoulahad Thiam. Fàttewuma kenn kenn, maa ngi ñaanal réew mi yëpp. Di ñaanal waa Thiaroye Géej yëpp, fàttewuma kenn, le grand géomètre Modou Ndiaye Khalil, fàttewuma ko, fàttewuma Soña, ñoom day dem xale yi, ñoom Birane, Yàlla teg loxo ci ñoom ci barke borom Touba. Di jaale nag waa Thiénaba, ndax sunu nee Thiénaba rek sama xel yëpp day dem ci Thiaroye Géej, rawatina Marine. Marine convoi na muy def, convoi wuti Thiénaba, ñoom Samba Ngor Maar, ñoom ñëpp, waa kër Baye May sa Ndiaka Maar yi, Marine gépp rek maa ngi leen koy jaale bu baax a baax, di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, di xalifa Thiénaba, di ko jaale guy gi, ndax guy gi foofu la bokk, foofu la dëkk. Maa ngi leen ñaanal jàmm bu baax ci barke Serigne Touba Cheikh Ahmadou Khadim, di ñaanal réew mi yëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Habib Mbacké, suñu borom guddal aw fanam, wéral ay këram, yokk ak mënam. Di ñaanal tamit soxna Moumi Mbal, di ñaanal ñoom sëñ Moustapha Xasaay, sëñ Modou Kéemaan, fàttewuma kenn kenn, amul kenn koo xam ne bo fàtte naa ko, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal.
D'accord.
Yàlla taxawu leen ci barke sëñ Touba.
Sa micro instant bi mooy loolu, dinañ ñëwaat ci yow le temps que ñu xalaat sa micro bu baax a baax, ñu ngi ciy jégalu. Bonsoir Prosper.
Bonsoir Sophia.
Ça va?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi lay nuyu.
Di sant Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi ak ñiy seetaan fii Sénégal ak ci bitim réew. Di ñaan Yàlla mu def ci réew mi jàmm bu bëri ba ñëpp xaj ci barke Seydina Muhammad alayhi salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu père. Ah, di ko sargal, n'est-ce pas, di ko jox wàccuwaayam. Merci.
Aïcha Aminata, bonsoir.
Bonsoir Safia.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Namoon naa la.
Maa la raw.
Aïcha.
Raw téléspectateur yi, raw Prosper, raw père, raw sama copain Bassirou Biram borom Louga. Ana sama xarit bi lay si jàmm?
Ngi ci jàmm baax.
Bu baax. Yaay soxna Aïcha noonu la.
Voilà, di nuyu aussi Marina, di nuyu téléspectateur Gis-Gis ak ñiy seetaan Sen TV yëpp, di am mbégte encore une fois dellu siwaat, di nuyu nag ñi ñuy topp di ñu seetaan, di leen wax ni on a chaque fois dañuy am yéene di leen tudd, di leen lim, mais léeg-léeg ñu comprendre ne des fois dañuy topp wax bi ba temps bi duñu ko may. Fàtte wuñu leen ndax suñu xol lañ leen def, parce que ñoom ñoo ñuy dooleel. Ñu ci mel ni waa Amina Family, à chaque fois dañ koy kaas, mais yéen fu ma mënti toll yéen lay sago di leen tiitaroo. Di jox nuyoo bi Mansour Medzo Fall, di nuyu aussi tamit sama copain ki ñëw, Franck Boucher. Franck maa koy nuyu, sama xarit boobu. Non, Franck du ñëw. Voilà, namu naa ko trop.
Xam naa instant yi fàtte na la. Il faut que tu reviennes.
Non, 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 il va revenir inchallah. Di nuyu aussi Aïssatou Diallo depuis Golf, moom daf may mere à chaque fois. Ah, di nuyu sama bàjjen Assou Diop depuis Espagne. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci diaspora bi yëpp, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Sama internet Enquête 221 yi ñuy topp fu nekk, ñoom aussi dañuy wax ne dañuy seetaan Gis-Gis ndax di ñu seetaanaale. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégal yëpp.
D'accord, kontaan nañ bu baax a baax. Birama, comment vas-tu?
Bien.
Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Ay ci ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Jeex na, foofu nga yem. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Père, maa ngi lay nuyu bu baax, di la wàcce sa wàcce, waaye di nuyu Prosper ak soxna si ak soxna Amina, di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan Gis-Gis, Safia.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, kontaan nañ ci recevoir at la encore une fois.
Man tam kontaan naa la.
Stade 2.0. Marina, bonsoir.
Bonsoir Safia.
Ça va?
Ça va bien.
Super.
Maa ngi leen nuyu, di nuyu téléspectateur Sen TV yëpp, di nuyu Prosper, surtout suñu papa, di nuyu sama copain père, sama xarit. Maa ngi fi nekk ci liggéey bi rek. Di nuyu père sama xarit, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi béggee Marina, xàmmee ko ci télé bi, xàmmee ko ci site internet yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen wax ni namoon naa leen. Xam naa ni tamit namoon ngeen ma te namoon ngeen xulloo bi ak père, mais tey moom damay fair play ndax dañ maa yab balaa maa ñëw. Merci.
Bu fi diggee loo mën, bu fi diggee loo xam ne doo ko def, doo ko def, Marina.
Non, tey moom maag père ay gaan la ñu doon.
Bu fi diggee loo xam ne incha Allah boo commencé xuloo père, père ne la yaa ko waxoon ne du dugg ci moom te yaa ngi dugg ci moom. Ren kontaan nañ ci recevoir la encore une fois ci émission bi. Di fàttali téléspectateurs yi qu'à tout moment dinañ mën a woote au 828, au 88 628 89 90, wala ñu def 88 628 28 28. Ñi nekk ak l'extérieur, 00 221 33 841 20 69. Ñi ngi doon waxtaanee lu am solo la fois passée. Ñi ngi doon waxtaanee, papa, li nga xam ne moom mooy wor, trahison. Loolu la ñu tàmbale woon, duggoon nañ ci couple yi. Incha Allah tey fas yéene nañ dugg ci entreprise yi, dugg ci biir famille yi, parce que loo xam ne dafa law dugg ci famille bi la, génn ci société bi, ñu bëri di ko dund bu baax a baax. Donc papa, ñu delloo la kàddu gi, nga wax ñu fan lañ ñemoon, ñu continuer ko ànd ceeg Marina, ànd ceeg Aminata Paye ak Birama, parce que Pros mi ngi fi woon.
Waaw, ñu kat keroog doon laal fu ne. Bàyyiwuñu fenn. Léeg-léeg ñu laal fii ba si yàgg ñu génnee feneen foo xam ne danga naan sax foofu la ëppee. Muy loo xam ne dafa law ci réew mi lool. Ñu ne trahison dans les relations, maanaam ak wor ci relation de façon générale. Relation bu mu nekk, néegub sëy, way liggéeylukat, liggéeykat bi, ñaar ñu séq, dëkkandoo, jëflantekat, jaaykat bi ak jëndkat bi, ki nga xam ne moo taxaw def ak ki nga xam ne moo koy seede, ki nga xam ne moo fekkee xam xel ne kii lii nii la demee, ak ki nga xam ne moom nañu ko def, war am ca mu ëlbati ko xamatu ca dara te fekk xam na. Te sunu borom ne rëbb naa ki nga xam ne fekkee na, gis na, xam na, teewe na, mën naa seere, mu taxaw daal di singirlu ne dafa màndu. Màndu woo de, sunu borom ne màndu woo de. Nga fekkee lii ni mu demee, xam ne kii moo am dëgg, xam ne kii moo jëflante ak kii lii, kii moo amel diw lii, wala kii moo waxoon kii lii, wala lii lañu digaale woon, nga taxaw ne damay màndu. Déedéet, màndu woo, loolu du màndu, loolu du màndu de. Ndax yaa ngi tan xam lu yoo xam ne soo attee rek lépp dog, soo seetaanee mën naa jur loo xam ne lu mu jur nag yow la. Màndu woo. Ñu ne war dem ba doon ca loo xam ne ay war, trahison ba doon loo xam ne maanaam ñàkk la, siddit la, maanaam day nekk ci sa yaram ba fi mu ne doon koy fooyee. War la léegi defuñu ko muy dara. Koo ciy digaaleel yaa ngi digaale ak moom rek, mais bul xam lan mooy mujj ga. Koo ciy àndal, ànd leen rek te Yàlla tax, waaye bul ne sama xarita, Xarit mooy doomu guro boo xam ne da nga ko ne tëll, daal di koy xar ci digg bi. Beneen guro boo indi, soo ko xaree, soo indee morom ma doo ànd.
Loolooy xarit.
Waaw, ñaar ñoo gis doon tolloo, mais doomu guro bi soo ko xaree teg ko fii, soo ma ko dencalee suba ba ngoon, su ma la ko laajaatee ne la Sofia jox ma wenn xarit bi, soo ko indee, su ma ko delloo day yem net, amul dara lu ci juste. Waaye jant boo ko xaree, soo indee beneen doomu guro, soo ko indee ak nu mu mën a toll, mun a fexe ba ajusté ko, du nu ànd. Kon ñaari xarit yoo gis doonoo bokk jikko.
Bokk yu ñu bëgg.
Bokk bëgg, bokk jëm. Waay soo gisee naan diw ak diw mënewul rek, am na fu nu waroo jikko, du nu mën a.
Naan borom jëkkër du ànd ak célibataire.
Nanguwuma ko. Ñëpp mere ma, internet yi di wax, ñii taxaw di ma wax lu nekk, ñii taxaw di ma clash, ñii di saaga. Ba léegi rek foofu laa taxaw. Sëykat bi daal du ànd ki dul sëy. Man nanguwuma loolu. Waaw, nanguwuma loolu. Ki jub mënta ànd ak ki nga xam ne dafa xaw a dëng. Ñii tamit mën nanoo ànd, waaye la ñuy fexe ci kërug àdduna du sotti mukk ci kërug àdduna. Muy ñaar ñu juboo lool te jubunu, ndax nee nañu buur saa yu daanoo wala nu fexel ko, mënal ko, jéemal ko, am ko, dag yaa nga ca. Su ca dag ya bokkul, mënaloo buur dara. Buur saa yu daanoo rek dag yaa. Waaw, moo tax proche danga koy segg. Proche, un proche, un confident.
Ndax ku lay fexeel ci moom lay jaar.
Ah, Youssou Ndour ma ko wax. Nit ki lay wut seet seet, amul fu mu la jaar, day dem nag seet ku la gën a jege. Su dee buur la, mu seet dag ba. Su dee jëkkër la, mu seet jabar ja. Waaw, jabar am na ñoo xam ne dem nañu ba nu rey seen jëkkër, mais ni nga ko doxee ca jabar ja, ca jabar ja nan ko doxee. Reyal nu kii, mu ne su ma reyee nan lay def te muy sama jëkkër, kon fu ma jëm? Ñu ne ko loo bëgg nan la ko jox ci këru àdduna. Mu ne waaw, suñ ma joxee lu ma bëgg ci këru àdduna, après kan moo may takk? Ñu ne ko ñun ñoo lay takk. Ñu jox ko tooke, mu jox jëkkër ja, mu génn àdduna. Mu ñëw ne ah, rey naa ko de, mu doxee ci man la ngeen ma waxoon lépp, digge la ma digge woon ak yéen lépp sotti na. Ana li ngeen ma waxoon? Nu yëkkati lan digge woon ak moom lépp jox ko. Mu daan ne waa nii ngeen may bàyyi, du ngeen ma takk? Ñu ne ko déedéet, duñ la takk. Ñu ne ko tax? Ne ko wóoluwun la ko rey sa jëkkër, wóoluwun la.
Donc war mën naa jóge ba ki nga di sëy moom.
Laa ila Wor déggoo ñu ne la nit dina jur ab noonam, nit dina jël ab noonam di ko denc ci ginnaawam, muy jàll ci ginnaawam. Nit dina bokk akub noonam, muy deret wala am soow. Nit dina jur ab noonam, nit dina denc ab noonam muy soxnaam, nit dina bokk akub noonam. War fu nekk lay jóge, kenn xamu ko, surtout jamono jii fii nu toll. Bu kenn naagu, bu kenn naagu ci këru àdduna yaakaar ne war ngaa mën a mucc ci ay war. Xanaa di foog ak di sóor, ndax nee na lu kéwél gu ci dul foog, doo sóor, doo xalaat, doo doonu sand. Xam nga sand?
Doo doonu?
Sand.
Sand.
Waaw, su ndawee am ay 2 ans, 3 ans, wala jeune mâle wala femelle bu ndaw, kooku kéwél lay doon. Mais su demee ba làq ay 7 at, 8 at, lay commencé nag di doonu sand.
D'accord.
Su fekkente ne kooba la, muy sax béjjën fii ren, déwén mu sax fii béjjën, loo xam ne fi mu ne mi ngi doonu sand. Del foog mooy lan? Mën nay sëgg di lekk, di xëcc ci ñax mi ak di naan lëf ne kii, wala aw xob jóge ci kaw daal ni put suuf, mu daw kilomètre jóg taxaw ci ak.